Suñ ko tojee comme am na lu ñuy waxtaanee conseil des ministres, Bassirou am na yeneen dossiers yu koy xaar. Sonko songoon na ko fi di wax mbirum ni ñu chargé woon dossier am ak photo yu ñaaw yooyu. Bi mu génnee fii naan Sonko da koy sosal. Attaqué fi capitaine Touré. Voilà, maintenant li ñu njëkk a tegee loi yi moo lay wan ne li ñu naan la li doy waar ci nit mooy bu ñuy réformer loi dañuy ñàkk seen bopp, ñu bàyyi baa doole loi yi ñëw seen kaw. Enrichissement illicite la ñu fa commencé woon. Mooy lan? Bu am na terme sax ah. Ca temps Abdou Diouf amoon na terme. Amoon na terme.
Détournement de deniers publics wala du corruption wala du yooyu.
Am na terme temps Diouf. Diouf dafa commencé, il paraît ñu ne ko dafa am marabu yu ci bokk. Terme yooyu quoi. Mu reculer. Bàyyi noonu temps yooyu booy sàcc million ngay dégg. Abdoulaye Wade ñëw jële fi Diouf. Ab Wade moom lan mooy problème am? Confiance bi jeunesse bi amoon ci moom, amoon nañ ko à l'époque ci moom comme Sonko. Doon bu ci Sonko am amu ko. Mu ñëw, au lieu que mu topp affaire yi, gars yi transhumé ñëw fekk si ko, mun leen ndokk. Ñooñu nag day ni may fit nag ñoom ñu tàmbalee continuer la ñu miinoon. Ba bi ko Macky Sall ñoo xam ne miin na nguuru Wade, comme mu faf nanguwaat ko ci moom, tàmm na gis bunt yi ñu jële non. Macky daa yàgg ci Wade, tàmm ma xam ni ñuy jële, mu faf doon naat Wade ci nguur gi. Mais moo waroon jubal, n'est-ce pas? Mu dem bu leen dara bet président Macky bi mu déclaré patrimoine am, Xaadim, lu mu wax? 7 milliards. Xam nga 8 milliards.
Ak ay oto yu bare bare sax.
Ñu laaj ko ne waa daama ko may.
Waa dina leen may mukk.
Ñu pacifique lool, kooku kay ku ñëwati sàcc. Foofu la ñu defee erreur. Foofu la ñu defee erreur. Moo tax it jéemul topp ñi nga xam ne dañoo jël. Nafi Ngom Keïta yaayu Fadilou mi, gis ngeen ko lu mu daj. Ñaata rapport la yóbbu, kenn tijjiwu ko ba ñu xëy jële ko fa. Soxna ki ko remplacé teg ay affaire, kenn topp ko. Te ñoo toppul kenn sax OFNAC ci li ma xam.
Waaw, nee nañ mës ta jàpp kenn de.
Man de ba mu nekk OFNAC ba léegi gisul ko mu topp.
Man dama koy fàtte sax léeg-léeg.
Voilà. Kooku nag boo ko dénkaatee koo xam ne moom am na yeneen tâche yu ko laal fële ci dossier Adji Sarr. Ci ni ñu nettalee moom mun na mu làqatuwaat foofu, kooku moom xëy tas ko rek moo jaadu. Te nag Diomaye nag faaw ñu yóbbante ko nag, moo fi génnoon ne Macky Sall génn réew mi mu ngay def ci suuf. Waxoon na ko fi. Moo dama naan Diomaye tamit defal ci suuf.
Non, defal ci kaw.
Non sax comme waaw, su la neexee sax ma ne ko ci kaw. Waaw, parce que dama ne la nga naan boo ko defee ñu naan la da nga mel ni Macky, def ko ci suuf tamit. Nga noppalu quoi, la terme bi sax bu baax ñu wax ko ca kaw. Maanaam foofu da nga war a def ci kaw parce que daa leer bokk. Parce que dossier yi ñu lay toppaloo nit ñi, maanaam dama ne bu doon jaay caay caay la bokk, defal caay caay ni moom. Yaa ngi naan jazaa'u sayyi'atin wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Lu ñaaw ku la ko def ñu ma ngaa delloo lu ñaaw. Macky génn réew mi ngay def ci suuf, ngay tendeefal, day continuer def ci suuf di la perturber. Jógal def ci suuf wala nga def ca kaw, yëpp bëgg nañu defar rek, nañu gis résultat yi rek. Effectivement yii ñu apprécier ne lu ñu doon xaar la, ndax bokk na ci li ñu bëgg a redresser tey koom-koom bi. Koom-koom mooy ndeyu lépp lu ñu bëgg a redresser, parce que wala tuutu sufahaa amwaalakum allati ja'ala llaahu lakum qiyaaman. Ñu mokkal su ma tëbee benn kalima ñu baal ma. Yàlla bëggul sax alal ji nga xam ne ci la ñuy sukkandiku pour ñu dund ñu koy jox ku woyadi. Ku woyadi mooy ko xam ne boo ko joxee mu yàq ko. Masama ku koy sàcc. Kon maalu daw la, bien état doo ko jox n'importe quelle personne, dafa am ni ñu ko war a dénk. Bien, gis nga boo xoolee nettali na Omar ibn Khattab sànq. Omar dañ ko andil ay yàpp sax ci jamono jooju. Na lekk mu lànk, xar-xir yi aw laatu xar-xir yi la waxoon. Bi dafa xiif ba biir bi naan kur, mu ne biir bi xur-xuril, du ma lekk te pauvre yi lekkuñu.
Laa ilaaha illallaah, ponkal yaa ngi noonu.
Ñooñu ñoo doon redressé. Voilà, te yonent bi lan la bañoon?
Alayhi salaatu wassalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Économie bi doxul, dañ lay wax ne dàll bu ñëpp di jëlee carax, daal dëkk bu ñëpp di sole carax di dox, waroo fa jënd dallu 30 000. Misaal quoi pour redressement. Moom la kii joxe léegi ci Omar Khattab. Dëkk bu ñëpp di joxee carax, waroo fa jënd dàll yu romb 30 000. Misaal la, wala dàll yu romb 10 000. Pour lan? Nga fexe ñëpp seddu ci yëf yi pour bañ yem ci yow. Yonent bi daana xool nit ku defar këram ba pare naas naasal, mu ne nañu dindi la nañ ko dindi jox ko pauvre yi. Lu luxe sax bëgguñu ku koy def ci kanamu pauvre yi, maanaam loo xam ne du lu nécessaire, islam du la may nga koy def ci kanamu pauvre. Comme pour wax la bu ñu redressé ni ñuy distribuer affaire yi alal pour justice sociale bi daal di nekk loo xam ne dafay normal. Moo tax yonent bi, saxaaba yi ku ci daan yónni Ñu ne la Omar ibn Khattab bu yónnee gouverneur, mu ne ko bu àggee kenn sàcc fa, noo koy def? Mooy damay dagg loxoom. Mu ne ko ku fa xiif ma dàq la. Ku fa xiif ma dàq la. C'est-à-dire boo fexee ba nit ñi jot li ñu war a jot, kenn du sàcc. Pour wax la ne am na benn justice sociale boo xam ne ku nekk jot naa ci li ñu moom. Pourquoi ñu ne la ci temps Omar ibn Abdul Aziz dañu daan séddale zakat yi ba ñuy wër ku ñu ko jox duñ ko gis? Parce que ku nekk jot na.
Dëgg la.
Voilà, kon loolu ñu yëg ne kon alal ji kenn moomu ko lu dul Yàlla moo ne jox leen leen ci alal wa aatu min maalillahi lazi ataakum. Moomuñu ko. Borom alal yi moomuñu ko. Ñun ñoo leen tuddee borom alal. Déedéet, dañu leen ko dénk ne joxe leen ko. Faf ñu ñuy sàcc faf.
Waaw.
Kon Serigne Bassirou boobu, dama ne su ngor doon dox ci réew wala ci dëkk tubaab bi sax, da ngay démissionner parce que am na lu ñu lay taxal nga set.
Dëgg la.
Mais réew mi di ko démissionner moom gëj naa ko fi dégg. Da nga naan def lu ne waa nga wut fooy làq du bañ fe gën fee bëri làmmiñ. Kon loolu dafa am solo lool ñu wuññi milaan bu melaan boobu pour que mën a song loolu nga xam ne tey ñu bëri tey buñ leen ko toppee woon waa OFNAC protéger leen. Ñu bàyyi ci xel. Xaadim wax na lu am sànq ci redressement bi, ma tëje ko balaa ma lay delloo kàddu gi. Mooy wax na mbirum corruption, mooy guerre.
Guerre, waaw.
Dafa bokk ci li ñuy redresser ab alalum réew. Parce que guerre, non seulement que waxuma la ko économie bi yàq, mais day détruire personne bi. Détruire personne. Prophète nee na képp ku sa yàpp dundee lu xaraam, safara rek nga mérité.
Laa hawla wala quwwata.
Képp koo xam ne sa deret li koy alimenté lu xaraam la, safara nga mérité.
Laa hawla wala
Dëgg la.
Kullu laxmin nabat min xaraam aw nabata safla nabata min xaraam fa naaru awlaa bi. Bépp yàpp boo xam ne li koy alimenté lu xaraam la, safara la.
Laa ilaaha illallaah.
Non seulement que borom bi du bëgg sax ñuy denc alal ji di ko stocké ci banque yi naan yor naa fa milliard. Dafa naan soo ko defee yomal ko am, dama koy def par pièce monnaie, damay monnaie xaalis bi, monnaie par pièce. Ñu la koy ñaas. Yawma yuhma alayha fi naari jahannam fa tukwa biha jibaahum. Yaa day def xaalis bi monnaie di la ko ñaas, yow mi amoon bañ a doo joxe. Moo tax commerçant ñu bañ stockage bu marchandise di xaar muy cher. Al ihtikaar, gis nga ne diwlin bi day yokk rek nga bloqué ne diwlin jeex na, amul. Ngay xaar prix bi yokk. Riba bu rëy ngoog ci économie. Moo tax li ñu far a redressé dafa bëree bëri ba mu des distribution bi, ku ne ko jot ci personnes yi nga xam ne ñoom lañ ko jox. Ma gën ci insister te nag ku yëbbu moytu ger. Ndax jamono bi muy neex, jigéen bu daan gunge jëkkëram ba ci buntu kër ga daka naan mën nañu muñ xiif ak mar, mais mënuñu muñ buggalu safara. Góorgóorlu andi lu ñu lu dagan. Pour wax la, même famille dañu daan participer ci waajur pour ñu dugal lu dagan ci kër yi. Mais fii yonent bi waxoon na ko quand même, du ñu bett alaxira buy jub da nga gis ne ku nekk fi ngay jëlee sa alal sa yoon nekku ci ah. Bu daganee baax na, bu daganul baax na. Moo tax faaw ñu animer nit ñi ak côté boobu. Moo tax damay faral di wax ne angle bi ñuy liiree politique ñun, bés bu ko nit ñi fàttee dañuy jooytuwaat la ñu doon jooy. Ki ñu topp lan la ñuy wax, kan mooy royuwaayam?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ousmane na ko wax. Il faut ñu nangul ko ko ci suivre ko nag. Ku nangu ne yonent bay royuwaayam, da ngay jàngi ki mu naan mooy sama royuwaay.
Dëgg la.
Bul jàngi Ousmane. Yéen ñi gëm Ousmane te nee na leen yonent bay royuwaayam, daw leen jàngi yonent bi. Ti ngeen gën a toppee Sonko. Ku jàngul yonent bi doo topp Sonko. Di nga teel a gedd, di nga tere teel a pare créer ay plan, di nga teel a jaxase ay nit.
Dëgg la.
Ndax problème yi ñuy gis nii la yonent bi daan am ak ay saxaabaam di ko régler. Ay nit la ñu woon.
Dëgg la.
Wax naa leen yoonu xare la ñu génnoon, xam nga tukki, Abdullah ibn Ubay jaxase yoon wi. Xëy rek yaquluuna la in rajana ila al madina. Ni gis ne saaba yi ñu fat jëlee Màkk andi Médine commencé nañu fuy ba ñu ngi wane ay dañu autorité, seen autorité ñu ngi koy wane. Saaba yi dañoo mer ci yoon wi ba ñuy laaj yonent bi jox ñu ndigal ñu re Abdullah ibn Ubay. Doom ji julit la, li baay ji def neexu ko. Pour gérer crise laa lay wax ah. Doom ñëw ci yonent bi ne ko doomu may ndigal ma rey sama baay, coow li jeex.
Laa ilaaha illallaah.
Parce que li ñuy waxee ni ku ko ci rey tamit dama la koy xoolee, loolu laay bañ.
Dëgg la.
Def na lu ñu koy rey. Al mufaariq li jamaa moom ci lislaam dañ lay rey. Waaw, koo xam ne day ñëw ci mbooloo di ko tàqale. Doom ji ne ko dama koy rey ñu noppali.
Waaw, kon ñi ñu war a rey bëri na ci réew mi de.
Aka ñoo bëri.
Ku ne ku fekk mbooloo di ko tàqale.
Mbooloo nit ñu nekk nga koy tàqali, mérité ngaa rey.
Laa ilaaha
Lu tax ñu naan la ku tàqali ñaar doo xeeñ, xetu safara du la xeeñ.
Dëgg la.
Nga fekk ñaar ñuy sëy nga tàqali leen. Ñaari xarit nga dëddale leen. Waxuma laa ngay tàqale ab réew. Xoolo yonent bi ni mu gérer crise bi. Dafa ne doom ji kenn du rey sa pap, doo ko rey sax, du ma la jox ndigal. Neel saxaaba yi ñoom ñëpp ndigal.
Bu kenn campé ti te àgguñu Médine.
Waaw.
Problème yonent bi naan la seetlu bu gaa yi campé la ñuy féex bay commentaire.
Waaw.
Xam nga Sénégal bu keppaar neexee dañuy commentaire rek.
Waaw, dëgg la. Añee ba pare laal soow.
Mu ngoog nag teg trois normaux yi commentaire bi du jeex.
Laal ci diwtiir.
Yonent bi ne saa bu kenn campé ti te àgguñu Médine dox guddeeg bëccëg. Gis nga gaa yi bito dañoo dox a dox ba ku nekk àgg jubal sa kër sangu tëdd nelaw. Coow la jeex. Kon crise dañ koy gérer.
Dëgg la.
Au moment ñu koy gérer nag dafa am ñoo xam ne dañuy manigancer pour mu bañ a fay. Mooy ñi ngay gis face Sonko, ñu xam fi Sonko jëm, ñu bañ ñu xam fi mu jëm. Dañu xam fi Sonko jëm. Bu fa àggee du baax ci ñoom, ñu bëgg a yàq suñu xel fi mu jëm. Sonko moo xam fi mu jëm. Xam na ko bu baax te xam nañu ko ñoom. Sortem Picaro wax na leen ko.
Ba dofuñ jinne jàpp leen.
Xaaju ñu saddu leen sax. Xam nañu ko parce que bu fay àgg musiba am ci ñoom, ñu ne buñ ko ko may.
Dëgg la. Dëgg la.
Nañ ko continuer diaboliser. Te yàq bi bitim réew dañ ciy dugal seen loxo. Moo tax li ñu yor nañ ko fonkal suñu bopp te ñu gunge ko. Sonko gunge leen ko, jàppale ko, moom kese mënu soppi réew, yërëm leen ko, lépp la gàddu fi mu ne.
Dëgg la.
Dara wax na dëgg. Al Mouhamadou Amine Sonko da nga koy gis yërëm ko, mais day dëgërlu rek. Waru parce que tamit dañu naan géeree su ngeen ma ko nangulee du nangu ñu dominer ko jamais.
Dëgg la.
Day xeex ba dernier goutte deretam. Te comme dafa signé contrat ak benn peuple, am xale yi joxe deretam ñu dee, seen deret ñu dee, kenn du ko gën a gore bu mu ñu gën a gore. Kon nag nañ ko topp nangul ko. Du ñëpp sax xëy nangul parce que kat du ñëpp a nangu projet. Prophète Muhammad sallallahu alayhi wasallam projet am sax am na ñu ko xeex ba sàngu baameel. Kon am na ñuy bañ projet Sonko ba sàngu baameel. Mais nañu topp ci Sonko, ñu wan waa bitim réew ne suñu président ak suñu ministre dañu leen fonk. Est-ce que xam nga réew bitim réew mu ngi respecté comme ni ko Xaadim waxee, peuple bu topp président dañu lay ragal. Mais bés bu ñu gën a peuple baa ngi sori seen président rek, c'est fini. Kon Sonko nañ ko gunge malgré ñiy bañ, malgré ñu yàq seen xel, nañ ko topp gunge ko ba lépp lu ñu taxoon ñu jóg xeex ko wala ñu tëj ñii rey ñii mu jar ko. Sinon bu ñu ko toppul ba mu xëy, parce que tamit am na fu mën a yem. Am na fu mën a yem ah. Oui, du malaaka. Ñoo koy gunge mu ñume ne ko demal. N'est-ce pas? Ñu def ko naa ñu bañ ko def ne waa banu Israël defoon. Yàlla ne leen Moussa wax leen ñu dugg Jérusalem xeex fa ak ña fa nekk dëng ngeen occupé ko. Qaalu lan nadxula fiha. Ah.
Idhab anta wa rabbuka faqaatila inna hahuna qaaidun.
Faqaatila qaidun innaa lan nadxulaha abadan wala maa ngi jum maa ngi jum lan nadxulaha abadan maa daamu fiha izhab anta wa rabbuka faqaatila.
Maa daamu fiha. Waaw. Maa daamu fiha.
Israël bii di sonal nit ñi, Moïse bi ma leen dugaleen Jérusalem ngeen xeex génne ña fa nekk doy waar. Dañu ne Moïse demal xeex yow ak sa Yàlla, ñun xeexuñu. Buñ ko def Sonko, nañ ko def ni saaba ya Badar ba ñu demee ba naafiqa ya wàññeeku 313 yi des, dañ ko ne demal, duñu la wax la banu Israël waxoon Moussa.
Dëgg la.
Dañ ko ne lan demal yokk sa borom ngeen xeex, duñu la ko wax demal ñoo ko yow ñu ànd xeex. Kon bu ñu ne Sonko demal kese ndax dañ ko toppoon ba mu ñume, kon nañ ko continuer di ko soutenir ci benn pas bu mu teg suñu njëriñ la, njëriñu Sénégal la. Képp ku yàq nag xam ne histoire wane na ne ku baax ku nekk am na ku la bañ. Ku baax ku nekk am na ku la doon xeex. Te incha allah ndam li pour moom la. Kon ñu xaar demee incha allah luy ruusat foofu. Nga déggaat gars yi di commentaire, gis nga ñu ngi commencé génn xat.
Waaw, ñu génn.
Yaakaar naa fa la génn na kër ga ma nekkoon.
Kan la?
Kër ga ma nekkoon rek. Yaakaar naa génn na. Waaw foofu.
Non, bul tooñ Bougane de, Bougane.
Kër kii yaakaar naa génn na de.
Waa kër dof yi.
Génn ca de.
Waa kër dof yi génn nañ.
Malick Ndour dégg naa ko démb génnaat na.
Waaw, Malick Ndour dinaa ko bay Xaadim tuuti ci kanam.
Waaw te kooku xam naa ne damay faral di wax ne li booy naan sóob. Xam nga sóob. Billaay day sóob rek.
Kan noonu mooy soob?
Fii la doon taxaw ci VDN bi. Naan Sonko buñ ko wooyee demul maa koy jëli.
Waaw, loolu la doon wax.
Mas nga gis mu génn.
Déedéet. Génn gudde.
Non booy ñoo ma jaaxal.
Laaj ko Fouta Tampi, Fouta Tampi xam waa ji bañ convoqué Bah Diakhaté.
Génn gudde. Tisi ba Sonko sol de, jaaykat yi am nañ problème moom.
Mais gis nga sañse Sonko bi yoon ah.
Waaw, wax nañ ci ba kii, wax nañ ci ba
Bàyyil mu wax ci.
Ah.
Bàyyil mu noos ci tuuti.
wax nañ ci ba féex ji.
Non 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 non.
Bàyyil imaam noos.
Non, fin bi lañ ciy noosaat parce que dama ci amaat beneen vidéo.
Ah.
Waaw, bu ñuy tàggatoo.
Oh, loolu du ma fekk xam naa.
Bu ñuy tàggatoo la ñuy noos. Imaam, xam nga tàmbaleeti nga te waxante nañu li ñuy waxante ba civilisé.
Li ñu waxante.
Waaw, waxante nañ ko ba civilisé. Nee naa la yow moom foo ko sentiree rek moom.
Waaw, baax na, amul problème, noonu laay def.
Waaw. Waaw.
Waaw, man kay fi mu ne sentir naa ko moom. Fi mu nekk nii moom.
Yow waaw, comme sentir nañ ko rek moom.
Waaw, nee na imam nee ko bu ko wax, mais nee na mais instant sant ko te dañu ko bu ko wax de.
Waaw sañse maa ngoog.
Waaw,
Waaw, biisu mu ngi ñu may sañse bi, waaye biisu may nañu sañse bi sànq de.
Mais du tissu guinéen.
Voilà. Jaajëf waay biisu.
Mais daa mel ni joolaay ñu ne tissu bi tamit am na lu muy tekki de.
Waaye mais kii c'est un africain.
Panafricain.
Panafricain nii la.
Yow est-ce que xam nga yére day wax?
Day wax kay.
Xam nga yére day wax.
Yére bi dana jeex fu ñu koy jaayee.
Ci communication la bokk.
Bii est-ce que duñ ma ci lijjantil ma sol ci suba sax man? Waaw, lii moom faaw ma lijjantil sol ko suba si plan de redressement su may dem Grand Théâtre, incha Allah.
Invitation bi ñëw na.
Waaw, ñëw na.
Ah.
Ñëw na.
Non, bu l'invité loolu dañ koy fom bis.
Man sama bos ñëw na. Yow sa bos ñëw na.
Ah, ñëw na.
Gisul ñëwagul de.
Ah, yow bokkuñu nag. Man xaritu maire yi laa, yow xaritu xale yi nga.
Suba maa nga fa ak sama kii ba de. Bañ naa sama waa aar suñu projet yëpp ne leen jubal leen.
Jeex na tàkk.
Non, dama lay tooñ la, maa ngi fa. Incha Allah.
Nañ fa daje.
Suba bu kenn kii sax ku mënta dugg sa biir sax taxaw ci biti seetaan.
Non, yow sax xam nga mbir bi lan la. Képp ku sopp Vito, yaa ngi koy gis ci télé, bëgg nga koo gis Grand Théâtre.
Non, bu leen Non, ku sopp Xaadim.
Man it man non, man maa ko ku ma bëgg a gis.
Waaw, ba bàyyi leen
Lan la?
Mais nag Dénk leen de, bu Diomaye duggee kenn dootul dugg de.
ku sopp Sonko. Donc te mise en place huit heures
8h30 dañu maanaam 8h30 dañuy
Bu duggee
8h30 day fekk lépp civilisé na, kuy dem na la fa
Ku mën daal dem.
Laaj ma ko wala Xaadim.
na la fa 7 heures fekk.
Man maa dund loolu kay ak li ma gars yi xam yëpp de. Diomaye ci primaire bi muy premier enseignant yi.
Waaw.
Man ma repp xaar xaar ñëwagul, ma ne gars yi may leen ma dugg toilette yi ñëwaat tour ndox quoi. 5 minutes laa def ci biti, xaw ma ñaata. Mu ñëw waa ñëw Moussa fii lu fi buuse, xoolal buuse mètre rek. Man yàqu naa. Ma ne noonu nan la ma ne ko, mu ne ma léegi da nga may may bi affaire ñu xool ndax amul kuy dara. Ma xool xool, ma ne non, waa ji dama koy yàqal, bëgg na ma dugal mais ñemewu ko. Mu ne Moussa fii kenn du buuse.
Góor waay.
Ma ne ko, mu ne ma Diomaye dugg si na, ma ne ko ah, noonu laa ñibbee.
Loolooy protocole.
Cérémonie bi fekk ma ko. Moo tax ma dénk ko nit ñi de, su nekkee man mii gars yi xàmmee la ñu ne doo dugg ma sama Vito sax, boo duggee loo loo siw siw gars yi day lay téye de.
Incha Allah. Non, grave, parce que Te suba ñun invité nañ fi, ñun suba dañuy invité 10 personnes fii.
Teel a dem rek. D'accord.
Bu plan de redressement bi pare, bu soobee suñu borom.
Très bien.
Mais Xaadim, am na benn affaire boo xamante ne bëgg naa ñu waxtaan si. Mais xam naa ne loolu dama koy bàyyi peut-être bu beneen émission. Ci côté communication. Ousmane moom bu waxee dara ba nit ñi di xataraay, moom jàll na ci leneen. Du ci dellusiwaat loolu, seetlu ngeen loolu, imam?
Nee na.
Buur bu waxee balaa muy waxati déwén.
Non, comme semaine bee passé wax na xataraay, bàyyi leen ma mu gouverner, ñëpp a ngi xataraay, moom jàll na ci beneen kii nii. Du ci dellusiwaat, du ci expliquer waat, du wax ne lii moo tax ma wax ko, du loolu moom.
Te nag xoolal, dooguma la Xaadim, ba ma ko waxee mu dem, tàmbali naa gouverner de, gaa yi ngi coow ca wax ja.
Waaw, gis nga.
Tàmbali naa gouverner.
Xaadim, loolu garaaw na de.
Xam nga dafa toog télé wax ko.
Xaar bi, bàyyi ma may imam tuuti. Mu ñëw ci.
Non, bàyyil Xaadim dem.
Non, yow dama bëgg nga ñëw ci sëñ Bassirou Gueye.
Waa Basirou de.
Foofu nag ak yooyu.
Sëñ Bassirou.
Basirou de.
Fu ko songu sànk wala.
Basirou kañ, Basirou moom li moom man li Imam Assane wax rek loolu laa doon wax. Man Basirou su ma doon moom damay démissionné bu yàgg.
Billaahi.
Te fas yéene jàkkaarloo ko lim fi def. Parce que kii teg nañu naqar de. Basirou mii. Basirou teg na Sénégalais yu bari naqar. Wallaahi sortim yooyu.
Ak dossier Adji Sarr ba.
Ak Baye Baaxum ki booy naan Baye Baaxum amu ci kii te Baye Baaxum kat. Dégg naa
Baaxum moo doon wax naa wala bokkul.
Non, Baaxum, Baye Baaxum mooy.
Te waa Tamba ngay wax nii de.
Déedéet, Baye Baaxum mooy ki nga xam ne moom bi ndeyam feebaree. Soxna waa kër Sonko ñoo ko doon toggal añ di ko jox. Kooku moo ñëw teg ko mbir yu métti ak beneen kii ba.
Waaw, ndeysaan, ki soo ko daan wax dafa xamante ko waa kër ga.
Waaw.
Non, man daal xaw ma nguur rek.
Waaw, seetal ma lool rek.
Ay Sonko ne xoolal kii ni mu def nii. Xam nga sa non affaire dama ne non, xanaa lii sax nit comme yéen teg famem.
Wallaahi.
Xëy di ko teg loolu.
Waaw. Surtout sa yaay tawat ba ci kii nekk si tawat hôpital, sa kër waa kër Sonko di ko toppatoo di ko toppatoo.
Xam nga dugguma la, am na juge bu may wax, mënoon naa tudd turam mais ma tëb ko. Gis nga bu ñu la dóoraloo nit mandat dépôt, ñu andi la ko mu nekk sa frère. Am nga droit ci seen loi yooyu. Nga lànk la, am na terme.
Désister.
Voilà, gi nga juge bi lu mu wax temps mag désistel benn yoon ñu bàyyi mu romb, mais deuxième fois dañ lay woo ne la da nga ko def wala sinon ñu dàq la. Mën nañu la tëj loo sa rak. Pour ma wax la ne sañoon nañu lu nekk.
Allahu akbar. Waaye de toute façon, xam nga ñun dañuy war a sant Yàlla rek. Parce que ndam li Sénégal am ci yàqkat yi, tooñkat yi, néew na peuple bu koy am. Boo gisee leader am solo, leader bu mat leader am solo, mooy victoire yi ci nga koy xamee. Waaw, Sénégal loolu leen Yàlla defal.
Kilifa gi leen Yàlla defal moo mat kilifa. Waaw, moo xam kañ lay dóor ak kañ lay yëkkati loxoom. Tey damay wax toujours ne Sonko mooy boroom natt yu bari yi, waaye mooy boroom ndam yu bari yi. Ni natt yu tollu, victoire yi noonu la toll.
Dëgg la.
Waaw. Kan moo mosoon xalaat ne bés dina ñëw mu yor nguur gi? Bassirou Gueye mii jël ay photom yu bono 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 bon, photo yoo xam ne boo ko gisee sa yaram day tag, day daw, àddina tukki. Ñu jël ko chargé ko ci ay dossier. Man loolu nu ko nit ñemee? Yow mu wér na lii du dëgg, nga jël ay photo dugal ko ci biir, for ay photo ci internet ñëw dugal ko ci kii bi. Ah non, sëñ Bassirou mi dëgër na fit de. Man loolu waxuma la sax àddina, mais bala ëllëg lan ngay lay Yàlla. Donc Yàlla ñëw na ki mbiram. Waaw, fa mu nekk kii wax na ko Imaam Assane ndaw sa fa nekkoon mooy soxna Nafisatu di yaayu Fadlu Kayta, ak jub ak jubal ak ragal Yàlla ak kenn mënu koo ger. Moo tax Macky Sall jëlee ko fa. Waaw, waaye nag Bassirou, sàcc bu dul raw nga de. Sàcc bu dul raw moom fii kenn yàqu fi ay nelawam. Bukki wiri wiri jaari ndaari. Wallahi mbirum Sonko mii li ngeen ci def te jaarul yoon, wallahi di ngeen ko lay ak peuple bi.
Wallaahi.
Di ngeen ko lay ak peuple bi. Sant Yàlla, ñun ñëpp yàkkamti woon nañ ndey ndeysaan fa mu nekk mu jógee fa.
Waaw, projet de loi ba dugal nañ ko de. Fu mu toll nii dañuy dugal benn projet de loi portant création de l'Office national de lutte contre la corruption.
D'accord, loolu sant Yàlla la.
Lii moom bu xasee ba taxaw moom.
Rek daanu na.
Waaw moom.
Daanu na, daanu na. Te dégg naa des na am na beneen xale bu fa daan boo xam ne bi muy doog a jóg xale bu brillant la woon, ñu koy wax Babacar Ba. From justiciable xaw ma. Yaa ngi koy fàttaliku, xam nga kooku.
Xaw ma ko.
Waaw. Kooku xoolal ni mu bi muy doog a tàmbali ni mu dëgëree woon, baax, yor ay idée. Mais dégg naa moom it OFNAC lañ ko yóbbu. Waaw, ñoom ñu foofu lañ leen logolee.
Waaw, gis nga ñooñu.
Waaw.
Ah, mooy xale bi xaw a am sikkim yeeg yooyu.
Waaw, Babacar moo booy la rek, seen morom la rek.
Xam naa ko, discours bi mu changé.
Waaw, parce que kii doo léeg-léeg jamono ma ki day génn ci benn plateau wax ba da nga naan waa kii lan la doon wax. Saful xorom, saful suukar, waaye ndekete yow moom ca Yàlla.
Doy na waar.
Waaw, yal na Yàlla dolli sutura.
Mais am na yeneen ñaar yu am importance.
Waaw.
Khadim Diop. Le projet de loi relatif à l'accès à l'information. Boobu moom dama gis ne ñun médias yi sax waxtaan nañ ci ñun. Te boobu suñu projet de loi la ñun.
Sinon Khadim, am nga fi benn aji Rasoul. Xam naa comme soppe na bi nga.
Aji Rasul.
Waaw, mu ngi lay nuyu de.
Ah, maa ngi koy fay bu baax a baax.
Ak madame Diop boo xam ne turandoo borom këram nga. Nee naa la nuyu, mu ngi nuyu.
Nuyu ko.
Maa ngi koy fay
boobu baax.
Madame Diop Marie.
Vidéo accès à l'information.
Waaw, ñu nuyu leen Macha Allah.
Suñu projet de loi. Aji Rasul nuyu nañ ko bu baax a baax.
Defal ndànk, defal ndànk, bàyyil Xaadim commenté. Aji Rasul lañ wax di yow tamit kenn du jàllee noonu dem. Fu ñu tudd lépp lu ñu tudd lu laal yonent Yàlla Muhammad doo ko cos, da nga ciy taxaw.
Rasul.
Bàyyil Xaadim wax. Yow déggoo biñ na aji Rasul nga naan suñ projet de loi, nañ wax ci Rasul ba pare doo ko jàll.
Waaw, projet de loi fii.
Tur ndaw si, tur ndaw si.
Waaw, mais aji Rasul, Rasul, Rasul.
Aji Rasul.
Ah, Rasul de.
Maa xam sama doom Mouhamed Rasul la.
Waaw, mu ngoog, jërëjëf.
Ah.
Xaadim, dégg naa sa turandoo.
Man Mouhamadou Habib.
Oustaz Aliou Sall nee na jaaykat bi day jaay ne ay wa Rasul, ay wa Rasul. Waaw.
Rasul.
Xam nga Rasul.
Waaw, Rasul.
Mu ne ko indi.
Indi.
Waaw, indi mu ñëw mu jënd mu jënd lépp, soxlawu ko woon de, mais comme dégg na ci Rasul ji rek.
Mu ne comme dégg na ci
Mu ngoog rek.
Mu Cheikh Ahmadou Bamba daal di koy jënd. Waaw.
Moo siwli sa borom màggal gi.
Waaw, mu ngi ne léegi nag sëñ Xaadim mii ñëpp tuddee ko sopp na bi. Ku ñuy wax aji Rasul yónnee ko nuyoo, nga bëgg ñu taf tafee ko noonu.
Man dinaa màggal.
Du fi amee.
Balaa Tuubaa di fees.
Mbaa du mel ni ki doon jaay banaana.
Waaw.
Naan banaana bi, banaana bi, banaana bi, benn paa ne ko kurpeñ tip. Ne ko ba bàyyi na bi nga bokk, waaye ñu suñu yoon new ci. Ñun duñ bàyyi na bi.
Mu ne ah, banaana bi, banaana bi ah.
Ah, d'accord.
Banaana bi, banaana bi, paa bi ne ko boo koy bàyyi suñu yoon new ci, ñun duñ ko bàyyi.
Daal Koko bi, jaaykatu koko bi.
ñu xër de.
Am na benn ndey Binta Gaye mu ngi nuyoo comme ñoom dañuy bokk ñu Soxna yi nag ñoo jàmbaare fii, ah, soxna yaa Ah, soxna yi.
Gay mool gay. ñu ñëw, soxna yi dañoo civilisé. Soxna yi génération
Léegi nag xam nga nooy def nag, soxna yi laay tànn sax di leen delloo nuyoo, góor ñi moom non day may mere sax.
Non, yow plateau bi nuyoo yi dénk nañ la ko.
Vito moom maire yi la faroo moom, xaritu maire yi quoi.
Danaa xaar mënoo jël borom xam-xam bi jël.
Macha Allah.
Imam, dafa am lu am solo loo xam ne démb dañ ko wax te média waxtaanewu ko wala man.